Mbokk yi, jaa ngeen jëf. Xibaar yi, li ci gën a fës, jàppante ya amoon ca weeru mars bi weesu, président Macky Sall naqarlu ko, ne nag nguur gi dina ci jël ay matuwaay yu mat sëkk. Niki dem la ko xamle ca conseil présidentiel ña fa doon waxtaane lii di xëyu ndaw ñi. Xëyu ndaw yi sax, programme boobee daanaka du dem fenn buñ sukkandikoo ci Moussa Dembélé di économiste. Moom dafa jàpp ne daal loole saafara bi du doon léegi, ndax président Macky Sall li mu deful ci 3 at munu koo def ci, ndax lu mu deful ci 3 at munu koo def ci 9 at. Route nationale numéro 1 nag di woy di faat ay bakkan, ndax lu mu néew néew am na 57 ay accident diggante weeru janvier ak avril 2021. Lu mu néew néew 10 bakkan jot nañ cee xot ci boobu la jamono. Waral nag ba kilifa yi foofe nag ca Fatick di ut saafara. Askan wi am tiit ak njàqare, bëgg ñu utal leen fa lii di ay ralentisseur, di ay doodaan. Tension ba am na foofee ci aérodrome bu Tambacounda, ay plainte di fa taw, ndax commandant délégué régional moom moo dal di yóbbu ca yoon ab agent bu aérodrome, ndax dafa ne da ko saaga ci kanamu ñëpp. Ñeneen ñetti agent naka noonu teg ab plainte ci ndodd kii di commandant bi. Ñaareelu pàcc xibaar tàggat yaram dinañ tamit ànd ak Cheikh Tidiane Diagne. Xibaar yi ak yéene kay yeeg El Hadj Assane Gueye. Asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dañ koy tàmbaleeg jàppante yi fi amoon ci weeru mars, bay bakkan xot ci, waaye tamit ñu yàq ci lu bëree bëri ci réew. Président Macky Sall nag niki nag démb ca conseil présidentiel ba doon waxtaanee xëyu ndaw ñi, ne daal loole da ko wéy di naqarlu, waaye tamit nguur gi da cee fas yéene jël ay matuwaay ba mu mat sëkk. Ñu déglu kii ci président Macky Sall.
Am na réew yoo xam ne citoyen xalam ñemewul xalaat ne di nga dem di attaquer gendarmerie. Gendarmerie fa la arme yi nekk, nga dem di ko attaquer. Tribunal nga dem di attaquer, di yàq, di taal këru jàmbur yi comme ça gratuitement. Loolu jàll na, loolu mënatul am. Il faut ñu xam ne réew mi ñun ñoo ko bokk, ñoo bokk réew mi, kon nañu rafetal mbir yi. Mais nag ñu sant Yàlla bi Sénégal nekkee démocratie, te démocratie rek moo mun a muñ lu toll noonu. Te nag ku ne dafa war a xam ne dafa am limite boo xam ne boo ko rombee rek yaa ngi dugg ci beneen domaine boo xam ne buñ la toppee ci li ngay def mën na métti ci yow lool nag. Kon nañu delloo ci xel yi te xam ne réew mi kenn mënu ko yàq, c'est pas possible.
Niki démb la yëkkati yooyu les kàddu ci conseil présidentiel bu doon waxtaanee lii di xëy wu ñu war a watal ñii di ndaw ñi. Di nag programme boo xam ne dañ ko fas yéene amul amal ci na mu gën a jàmp sax. Kii di Fama Dione nag ma nga woon ca Diamniadio, dina wax yan secteur la boobule programme concerné.
Programme bi dina yombal ndaw ñi ñu am seen xëy, dina renforcer formation professionnelle bi, dina it assurer concertation ak waxtaan diggante ndaw ñi ak autorité yi. Ñi ngi xaar nag ñu créer lu ëpp 91 000 ci ay xëy ak it 363 000 yoo xamante ni auto emploi lay doon. Emploi yooyu nag dina laal secteur yu bëri, bokk na ci artisanat. Lu ko dalee at mi di ñëw, élèves yépp dañoo fas yéene sol ay tenue scolaire. Tenue yooyu nag tailleur yi ñoo ko nar a ñaw, ba tax ñu nar leen a former, daal leen a financer. Gouvernement bi nag nee na dina ci def 10 milliards ci suñuy koppar. Du tailleur yi rek ñoo nar a gis seen bopp ci mbir mile, menuisier yi bàyyi nañ ci ñoom xel. Président nee na dafa bëgg table banc yi ñoom ñu koy defar, kon kenn du ko jéggaani di ko wuti bitim réew. Structure yi nga xamante ne ñoo fi nekk di yëngu ci wàllum financement ak entrepreneuriat daañu leen gën a dooleel. Programme d'urgence bi nag région yépp daañu ci gis seen bopp.
Président Macky Sall am yaakaar ne fii ak 3 at moom, bu ci Yàlla àndee, dinañu indi ay saafara ci ñàkkub xëy ñi di ndaw ñi. 10 région ak ñeent nag ci mim réew, ku ne nag ñëw nga andi li nga xam ne moom moo la soxal. Mu nag am yaakaar ne daal ñu dénk mbir mi dinañ taxaw bu baax a baax ba saafara am. Abdou Diouf Diagne.
Waxtaan wi nga xam ne kenn doxul ci diggante njiitu réew mi ak ndaw ñu bëri ñi nga xam ne ñoo jóge fu nekk ci biir réew mi, daanaka bëccëg gépp la ñu ko amal. Macky Sall nag jaare ca daal di xamal ne dina doxal programme bi nga xam ne li ko tax a jóg ko mooy jox ndaw ñi liggéey. Muy sàkku nag ci ñi nga xam ne ñoo ko war a doxal ñu daal di koy def daata 30 fan ci weeru avril atum 2021 bi ñu nekk. Ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu formation professionnelle dina continuer nag tabaxu centre de formation professionnelle yi ci département yi nekk ci biir Sénégal yépp. Ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu xëyum ndaw ñi ak commerce ak ñi nga xam ne moo yor wàllu koom-koom, ñoom tamit danañu jox modalité yi nga xam ne nag ci la ñuy jaar ngir mën a teg li nga xam ne moom la ñu duppee ay pôle emploi. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu koom dina teg ab jumtuwaay boo xam ne dañ si mën a ràññee ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo bénéficié wu ci programme boobu lee.
Njiitu réew mi nga xam ne nag mu ngi jël réew mi seede di xamal nag ñi nga xam ne ñoo war a doxal programme boobule ne bugg si ay caaxaan benn yoon.
Tous ceux qui devront intervenir dans
Ñëpp ñi nga xam ne nag ñoo war a intervenir ci programme bi, dañuy signé ñoom ab contrat, contrat boo xam ne nag faaw ñu sàmmoo ko. Suñu ko defut, li nga xam ne moom lañ leen war a jox ci ay koppar, duñu leen ko jox. Damaa jël nag ay kàddu ci kanamu Sénégalais yépp, ñu xam ne nag tolérance zéro laay doxe ak ñoom.
Donc ce sera la tolérance zéro.
Muy patronat bi ak ñi nga xam ne ñooy syndicaliste yi ak ñiy jàppale Sénégal, ñoom ñooñu ñëpp fekke woon ndaje ma nag di xam ne ni dinañu jàppale Sénégal ci programme bi nga xam ne di ko tax a jóg mooy daal di jox ndaw ñi am xëy. Youssou Ndour mi nga xam ne dañu koo jëloon ngir nag ndaw ñi daal di roy ci moom, muy sàkku ci ñoom ñu daal di saxoo muñ te it di góorgóorlu saa su nekk. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne. Moussa Dembélé ab économiste la, moom dafa jàpp ne daal lii di conseil présidentiel bi amoon ni ki démb jëm ci xëyu ndaw ñi, loolee saafara si du doon léegi, ndax dañoo waroon daal évaluer, maanaam saytu bu baax a baax liggéey bi nga xam ne ko dénkoon ña ci waroon a taxaw, ndax dañoo lajj, muy évaluation. Moom di Moussa Dembélé daal dafa gis ne président Macky Sall lu mu deful ci 9 at mënu koo def ci 3 at. Dinañu ànd ak moom xëy na ci suñuy xibaar yi ñu dégmal. 8 waxtu teg na 7 simili fii ci RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Tension ba ci aérodrome bu Tambacounda, commandant délégué régional nag dafa porter plainte ab agent ndax da ko saaga ci kanamu ñëpp, waaye tamit menacé ko de mort. Ñeneen ñetti agent tamit na naka noonu, ñoom tamit dañoo porter plainte commandant boobee. Situation boobee nag jaaxal lool secrétaire général bu syndicat des personnels des aéroports du Sénégal di Djibril Sakho. Moussa Omar Gueye.
Ñu ni dañ ko jël baat yoo xam ne dañ ko teg ci ndoddal ki nga xam ne mooy commandant bu aéroport bu Tamba, mu daal di jël plainte yóbbu ko ci procureur ci benn agent am bu muy joxar bi, muy El Hadj Youssoufa Kane. Waaye itim ba tey mu am ñetti agent, El Hadj Youssoufa Kane, Mamadou Kon Kanté ak kii di Alioune Marcel Fall, ñoom itam ñu daal di bind seen plainte jëmale ko ci commandant bu aéroport bu Tambacounda. Fi mu nekk nii nag daal dinañ leen déglu ci brigade recherche gendarmerie bu nekk ci Tamba. Djibril Sakho nekk secrétaire général syndicat bi lëkkale liggéeykat yi nekk ci personnel des aéroports du Sénégal di yëkkati kàddu.
Bëgg yóbbu nit ñi, ñu ngi demander directeur général bi mu jël ses responsabilités par rapport ak agissement wu délégué régional bu nekk bi Tambacounda. Ba nu ñëwee créer suñu syndicat, li ñu njëkk a wax mooy syndicat boo xam ne ci jàmm lay dox, ci négociation ak ci concertation mooy suñu credo. Ñun loolu la ñuy doxee, waaye nag ku nu wokk daan la xuri.
Kii di commandant Mamadou Samb bu aéroport bu Tambacounda, biñ ko fi affecté ak négéni si toll na te ci 15 weer, ndaxte ci janvier 2020 la yegg si ci Tamba. Boobu ak négéni si nag, daamar bi nga xam ni ñu ngi koy tudd ci wàllum plainte boobu, daamar boobu ci biir dëkk bi ak foofu ci aéroport déggaguñu jot na def benn accident. Ñu mën a jàpp nag mooy sécurité, muy kaaraange ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo aéroport bu Tambacounda. Loolu nag ngir ñu am ko, war na mën a am dal diggante agent yi nga xam ne ñoo nekk ci aéroport bi nga xam ne dafa lëkkale aérogare bi, tour de contrôle bi, service sapeur pompier yi, techniciens yi ak service météorologique bi nga xam ni dafa gàlloo ci ANACIM. Li ci kanam raw li gët diggante plainte yi nga xam ni ña ngay jàllaañoo ci kanamu procureur bi ñeel ñi nga xam ne ñooy liggéeyee ci aéroport bi nekk ci Tambacounda. Moussa Omar Gueye, Tambacounda, rajo Futurs Médias.
Moussa Omar Gueye, jaajëf. Grève 48 heures di 2 fan ca université Iba Der Thiam ca Thiès la. Li ko waral mooy ay lënt lënt ñoom ñoo waral ba liggéey ba jeexul jëm ci chantier yi foofee, te bokkoon na li étudiants yi doon laaj. Professeur Ramatoulaye Diagne Mbengue, directeur ba nag, di xibaar ne jël nañu matuwaay yépp ngir saafara daal di am nu ma gën a gaawee. Buñ sukkandikoo sax ci moom mi di professeur Ramatoulaye Diagne Mbengue, ne loolee du yàgg mu daal di am, liggéey ba tàmbaliwaat. Ñu déglu ko ci micro beeg Papa Balla Gueye.
Donte sax nag xam nañu ne rectorat moom du moom mooy tabax. Voilà, tabax yi nag ñu ngi sore na, macha Allah. Yaakaar naa ni dafa amoon rek tuuti gàllankoor, moom moo indi woon négatiku bi, ndax dañ ñu war a defal station d'épuration, war a àggale mur de clôture bi. Léegi nag foofu moo amoon tuuti jafe-jafe, wante ministère enseignement supérieur, de la recherche et de l'innovation yebal na ay ndawam fan ñi ña nga fa woon. Ci suba sax biir ndaje boobu di am buntu rectorat, fekkoon na comité de suivi des infrastructures bu université Iba Der Thiam de Thiès nekkoon ci site bi di liggéey ak directeur d'agence bi pour que ñu seet nu vraiment naka la ñuy fexee ba liggéey bi mën a sotti, incha Allah. Ndax liggéey bi moom, macha Allah, sore na te liggéey bu mucc ayib la. Mi ngi tolloog nag mënuloo am ay milliers d'étudiants fekk amuloo station d'épuration. Station d'épuration boobu nag moom la ñuy nekk ba mën a réceptionner infrastructure yi. Mi ngi tolloog tam bachelier yu bees itam dañuy Yegg si yàkkamti, xam naa nekk ay étudiants yàkkamti dugg ci salle de classe yi. Mu am nag tuuti problème mu salle de classe, wante loolu yëpp ñu ngi ciy liggéey. Incha Allah, yaakaar naa ne fi léegi ay fan rek dinañ mën a trouver ay solution.
Ci boobu jamono, liggéeykatu hydrocarbure ñoom dakkal seeni grève, ndax waxtaan bi dafa tàmbali ni ki àllarba, waaye nag bu dee defuñu dara ci ay bés ñu dégmal, dañ koy labalewaat di ay leexali. Cheikh Diop moom mooy secrétaire général bu CNTS FC, mu ngi ci téléphone beeg Angelina Gomis.
Ñu ngi jógee ci waxtaan bi léegi ak liggéeykat yi bi ñu rencontré autorités yi 2 fan yi jeex, ministère des tutelles ak ministère du travail ak patronat bi. Li nga xam ne moo taxoon ñuy grève mooy dañoo bëgg tàmbaliwaat négociation yu convention. Négociation bi dafa laaj processus. Processus boobu tàmbali nañ ko, waxtaan nañu, am nañ ay proposition, mais proposition yooyu nangooguñ ko, ñu ngi continuer waxtaan bi. Loolu mooy convention bi nga xam ne moom la ñu tegoon ci table bi, moo taxoon aussi ñuy grève. Donc war nañu dajewaat àllarba pour tàmbali négociation convention bi, te bi yoon buñ tàmbalee dutuñu taxaw li fekk pare. Bi ci des mooy liggéeykat yi ñu dàqoon kër Gazal, transport Gazal. Loolu it am nañu d'accord nañ ci ne dinañu seet ñu ci jëlaat ci ñi ñu dàqoon ñëpp. Buñ mënul jëlaat ñëpp tamit, ñi ci jëlaat ñu xam ko. Ñi ci des duñ leen jël rek sànni, dinañu négocier seen départ pour teg seen loxo lu nga xam ne indemnité lay doon bu nga xam ne dinañ ci mën a jàpp. Loolu moo tax délégation bi demoon négocier ji, proposer assemblée générale bi pour ñu suspendre mot d'ordre de grève bi à partir d'aujourd'hui, continuer négociation yi. Bu ñu gisee luñ xam xayrun, bu ñu gisul luñ xam ñu delloo buul ca boy boy. Loolu daal lañ jàpp.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Dañu wutali Fatick. Bu ñu sukkandikoo ci sapeur pompier nag, lu mu néew néew 57 ci ay accident ñoom ñoo fa am ci route nationale numéro 1 ca weeru janvier 2021. Lu mu néew néew nag, 10 bakkan jot nañ cee rot. Kilifa yi foofu nag ca Fatick di ut ay saafara, ndax askan wi dañoo am tiit ak njàqare, bëgg sax ñu utal leen fa ay doo daanam nata gudja bi.
Ni accident yi bëri ci route nationale numéro 1 bi ci booy toll ci Fatick dafa yàgg yéem askan wi nga xam ni ñoom ñoo dëkkee ci village yi féete ci tali bi. Nee ñu ci weeru janvier ak léegi rek nemmeeku gum nañ fi 50 accident ak juróom-ñaar. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ŋànk wàllu administration bi ci région bi, saa su nekk ñoom ñi ngi jéem a wut ay solution ci jëye yu ni mel. Jamono yi sax réunion yi nga xam ni sécurité routière lañ ko jagleel bëri na luñ ko fi organiser. Seynabou Gueye moom mooy gouverneur bu Fatick.
Jëloon nañu ay mesures ndax def nañ fi ñaari ndaje yoo xamante ni jagleel nañ ko ci sécurité routière, waxtaane loolu accident yi, ndax gis nañ ne fii dafa bari. Ndaje bi ñu mujj a def rek waxtaanee nañu ba weesu sax xëy na route nationale.
Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkkee ci village yi nga xam ni ñoom ñoo jegee tali bi dañu yàgg di wax ni ay doo daan bu ñu leen ko wutalee dana tax ba accident yi wàññeeku. Ki nga xam ne nag moom moo di directeur des routes di wax ni doléance boobu daañu ko jàngataat bu baax a baax.
Ñuy jot ay demande yu bëri yu jëm ci ay ralentisseur, dañuy évaluer, dañuy koy saytu, xool avec service Ageroute yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo war a gérer tali yi ak fan la ñu war a mun a ériger doo daan fekk du indi yeneen problème, parce que dinañu xool est-ce que ralentisseur la ñu fa war a def, est-ce que beneen aménagement la ñu fa war a def pour améliorer sécurité population yi.
Ci Fatick nag léeg-léeg accident itam moto Jakarta yi dañ ciy bokk. Moo tax nag am na programme bu yaatu boo xam ni jagleel nañ leen ko ngir jéem a defaraat seen secteur boobule. Seynabou Gueye, gouverneur bu Fatick.
Li ñu njëkk a tëral mooy ne d'abord ñu xam ñan lañu, ndax tey ji ku am sa moto rek mën ngaa wëlbati ko taxaw ci tali bi daw. Parfois doo am kayit wala doo comprendre xëy na code de la route ak yooyu, te loolu danger la.
Ci weeru janvier ak léegi nag nee ñu lu tolloog 10 nit ñàkk nañ seen ay bakkan ci route nationale numéro 1 bi ci ay accident bi mujj sax talaata bi ñu weesu la am. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jaajëf Aminata Goudiaby. Cheikh Tidiane Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Seydou Nourou.
RFM Sport.
Noo yeewoo?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Bismillah.
Noo def?
Sant Yàlla.
Dal di ko door rek wàllu basketball, dem ba ca diwaanu Mbour. Foofu nag seen club bu basket ci wàllu jigéen ñi jamono gi nekk ci ay jafe-jafe yu tar, ba tax na fi mu toll nii boo moyul danañu wàcc ci li nga xam te ne daal moo di deuxième division. Ñoom nag la ñu bëgg fi mu toll nii moo di ñu fexe ni ñu leen wàlloo ngir bu ko daa defee daal ñu mën cee génn, te loolu nag li koy lijjanti moo di ay koppar. Dañ ci daal di déglu secrétaire général bu Mbour Basket Club, Cheikh Oumar Niane, ci micro Abdou Diouf Junior.
Championnat boo xam ne dafa laaj Bëri déplacement yi dañuy métti. Récemment dem nañ ci Ziguinchor, ça nous a coûté 600 000. Te Mbour Basket benn ressource am mooy subvention bi nga xam ne subvention ba ren jotaguñ ko. Te am problème pour recruter, parce que nga recruter, il faut nga am xaalis. Deuxièmement, amuñu possibilité di protéger ay joueurs, parce que championnat Sénégal da ngay protéger joueurs, année bi topp nga mën ko jaay. Ñun suñu majeure partie ak xale yi élèves lañ, donc ku ci am bac ñu dañuy préférer bàyyi la nga dem Dakar. Moo waral tey défaite yu bëri yi ñu am, parce que ñoo perte ay joueurs te recruter wuñu. Pour nga def protéger benn joueur bu baax bu ñu protéger, il faut 1 million mettre sur la table, il faut nga teg ci table 1 million. Déplacement yi métti moo waral suñu ren mu métti lool ci ñun. Te Mbour Basket dafa am beneen charge bu mooy xale yi mu yor rek da leen fayal ñuy jàng. Ren am nañ ci ñaar ñoo xam ne dañ leen fayal seen scolarité ci ay école de formation, quatre yoo xam ne ñu ngi leen fayal ci ay école privée. Loolu yëpp dafay metti pour ab équipe boo xam ne jàppandi woo lu dul si subvention ak apport président bi nga xam ne ren vraiment sentiruñ ko bu baax équipe. Suñu bëggee jël dugal ci Coupe du Sénégal ak voyage bi ñuy coûté, ñun dañ ne fi mu toll nañ concentré wu ci championnat bi, mën a gagné benn match, def si suñu doole yëpp di préparer play down yi, moo ñu ëppal solo ñuy dem jouer Coupe du Sénégal. Même su dee am na solo jouer Coupe du Sénégal tax da lay métti nga nekk en jambe, mais fi mu toll nii li nga xam ne difficulté yi Mbour Basket di dund moo waral engagé wuñu Coupe du Sénégal.
Taxawaat ci Jaraaf bu Dakar ci wàllu football, dellu ci jéego gi nga xam te ne amal na ko ci wàllu compétition africaine, jot a qualifié ci wàllu quart de finale. Ci yoon googu de sax, ñi nga xam ne daal ñoo di seen i supporters ñu ngi koy waajal bu baax a baax, di leen ñaanal. La ñu bëgg nag moo di Jaraaf bañ a yemale ay mbiram foofu, ndax am nañu possibilité sax jël li nga xam te ne daal moo di gile ndam. Ñi nga xam te nag ñoom ñoo leen di supporter, di faral leen tëggal asiko, di waa Damels, ñoom itam ci yoon googu la tamit ñi ngay sonné li nga xam te ne moo di mobilisation bi. Ñu ànd seeg Angelina Gomis.
Nekkuñu stade, waaye ñoo ngi ca kër Asiko ASC Damels nekk fii ci Médina. Fii nag supporters yi contentement la ñu àndal te yaakaar nañu ne Jaraaf dina jël coupe CAF. Badara Sène di responsable groupe Asiko Damels Médina.
Waaw, kontaan ci rek, kontaan trop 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 ci qualification bi moom. Am nañ ci yaakaar, am nañ ci yaakaar te yal nañu Yàlla defal loolu ñu jël coupe bii nii, Yàlla may ñu ci ndam te mu jig ñu te indil ñu leneen leneen.
Fierté la ci waa Médina. Ku ñu koy xamal di Bokar Sène, bokk ci Asiko bi, moom nag moo ngi woo waa Médina ñu daal di génn te supporter seen équipe ci quart de finale yi.
Donc dañuy lancer message waa Médina ñëpp ñëw jàpp ci, may doole suñu équipe, parce que suñu tur Médina tamit booy dem. Bien vrai que c'est Jaraaf, mais Jaraaf Médina la ñuy wax. Donc seule union fait la force. Gars yi ñëw nañ ñëw jàpp ci équipe bi, may leen doole, encouragé leen, ñu nga xam ne joueurs yi bu ñu geesoo sentir seen peuple, dañuy gën a am motivation.
Badara Sène, ñu gën koo xamee ci turu Ndem Fall, moom nag moo ngi wax entraîneur bi mu maintenir même classement ci quart de finale yi.
Comme ba tey Yàlla mi ngi def affaire di dox ba tey, xanaa ñu gën leen encouragé rek, ñaax leen, ñaanal leen fi ñu teg seen tànk ñu bañ a teggi.
Groupe Asiko ASC Damels ay at a ngi nii moo ngi àndal ASC Jaraaf. Ci noone ñoo ngi encouragé seen équipe di yaakaar ne dinañu daal di jël coupe CAF.
Xale Jaraaf liggéey leen ndeysaan, ñu boole xool yi xalaat yi ndeysaan, bu ngeen toogee ba noon yereetaan dina ñaaw.
Wàllu football ba tey, waaye bi la yoon ca biti réew ak championnat bu Angleterre. Ni ki tey ji ci ngoon, incha Allah, la ñoo fas yéene door li nga xamante ni moo di seen 33e journée. Match bi 19h na nag, diggante Arsenal féete si 9e place ak Everton féete ci 8e place bi. Ni ki démb nag sa ba ñu doon jeexal li nga xamante ni moo di seen 32e journée, Leicester moom dafa daal di daan ñi nga xam ne ñoo di waa West Bromwich Albion bu Mbaye Diagne 3 bal ci 0. Fi mu toll nii nag ñoom dañoo taxaw ci ñetteelu place bi ci classement bi, ñoo di waa Leicester. Classement googu la nag ko dominé moo di Manchester City. Moom fi mu toll nii 8 poñ cote la daal di soxla ngir mën a kon bokk jël li nga xam ne moo di titre champion bi, donte nag des na lu toll ak juróom-ñaari match ñu jeexal mbir yi. Ñetteelu place bi nag, wala boog ñaareelu place bi, ko fa féete moo di Manchester United. Ci Espagne, Atlético Madrid daal dina foqatiwaat place bu njëkk bi gannaaw ba ko Real Madrid jële woon bërki démb. Ñoom nag démb dal nañoo am ndam lu yaa 2-0 seen digg ak ñi di waa Huesca. Fi mu toll nii nag 3 poñ daal di dox seen diggante ak Real Madrid féete si ñaareelu place bi, 5 poñ dox seen digg ak FC Barcelone féete si ñetteelu place bi. FC Barcelone moom démb dal na am ndam lu yaa diggante ak ñi di waa Getafe 5 bal ci 2. Ca Italie, Napoli bu Kalidou Koulibaly jamono gi di xëccu ngir mën a bokk déwén ci wàllu Ligue des Champions.
Ñoom nag fi mu toll nii ñu ngi féetee si juróomeelu place bi, ñaari poñ kott dox seen digg ak Juventus de Turin féetee si ñetteelu place bi. Ñoom démb ci jogante gu ñu doon amal seen digg ak Lazio bu Rome, ñi di waa Napoli ñoom ñoo ca daal di am ndam 5 bal ci 2. AS Roma ak Atalanta Bergame ñoom dañoo daal di match ñu démb un but partout. France ñoom tey jii dañ daal di door seen 34e journée seen championnat. Genn jongante ko te daal di am diggante Olympique bu Marseille ak Reims bu Boulaye Dia. Olympique bu Marseille féetee ci juróom-benn place bi, Reims daal di féetee ci fukkeel ak beneen place bi. Match googu tey jii ci ngoon lañ koy daal di amal la ca Reims ci bu 19h jotee. La ci des ci jongante ñeel ba tey championnat bu France dinañ ko daal di amal niki weekend bi, incha Allah. Seydou.
Ma ngoog, jaajëf Cheikh Tidiane Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar ñeel caada, dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ajuma ji 23 ci weeru avril gi ñu nekk, bis bi àdduna bi yëpp di màggal téere ak wàllu droit d'auteur. Mu nekk itam journée boo xamante ne dañu ko màggal fii ci Sénégal bu 10 heures jotee ca Maison de la Presse. Ngir nag gën a fësal lii di téere ak lecture, ministère de la Culture tànn na ren def benn don de livre jagleel ko Association de la presse culturelle du Sénégal. Dakar nag daal dina dalal benn centre culturel bu yees, muy Centre culturel russe Kalinka, initiative bu tukkee ci Alliance russe pour la culture. Activité yi nag niki samedi ji weesu lañ ko daal di tàmbali ci lycée Thiaroye nekk ci banlieue bu Ndakaaru. Dañ ci déglu Oumy Sène, nekk secrétaire général boobee association.
Parce que dañu gis ne dafa manqué. Ba ma nekkoon xale, amoon nañ fi centre culturel temps wu Union soviétique. Mi ngi nekkoon place Indépendance, ci kaw rond-point bi, wetu ministère affaires étrangères, te dafa taxawoon bu baax, dafa doon organiser ay événements yu bari. Professeurs yi, étudiants yi dañ fa doon dem di jàng, particulier daaw nañ fa ñëw. Amoon na bibliothèque bu ngand, te dafa doon jàppale étudiants yu bari yuy jàng russe ci seen lycée yi ak ci université bi. Dafa doon jàppale boursiers yi naroon dem Russie, dafa doon jàppale parents yi métis yi Russie, seen doom yi, di leen di dimbale ci jàng làkk bi. Te itam quelque part dafa doon gérer information culturelle, dafa doon joxe information ci luy xew Russie ak loolu loo xam ne jaarul ambassade, jaarul politique, culture ak société rek la woon. Malheureusement 92 ba Union soviétique éclaté woon, amuñu woon dara, yëpp dafa tëju woon. Te ambassadeur bi fi gaañu woon récemment, jabaram ba mu fi nekkee moom, bés bu nekk dafa doon recevoir ay email ak ay appel di lay laaj: ana centre culturel bi, kañ ngeen koy ubbi? Ñëpp ñu ngi ko doon laaj. Russie fi dëkk, étudiants yi fi yu jàngoon yi nga xam ne ñu ngi fii te dañoo bëgg a liggéey ak Russie. Xalaatal ne am nañ 105 professeurs de russe yuy jàngale russe LV2 si lycée yi, seen élèves yu bëri na. Thiaroye bi nga mentionné sànq, moom rek am na 600 élèves yuy def russe. Mais balaa ñu si taxaw, dem nañ gisi ministre de la Culture, laaj ko pour mu jox ñu kàddum. Laajte nañ ministre éducation nationale moom itam, laajte nañ ñeneen ministère pour ñu jàppale ñu, ñu jox ñu seen kàddu, parce que centre culturel sensible na, il faut que soo koy def nga def ko ak yoon. Léegi nag heureusement ñëpp ñu ngi ñu ubbil seen buntu, ñëpp ñu ngi leen di wax def leen, amul problème.
Oumy Sène, di ngeen ko mën a dégg ni mu gën a yaatu, mooy doon ganuk seen magazine bi ñu jégleel aada ci RFM xalam. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi, dig daje kon ëllëg incha Allah.
RFM li ci yéenekaay yi.
Savon de Marseille créole, seen gamme Opalia ak Kabirex ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Observateur xëy bind "Macky emploie le bâton". Ñu mën caa jukkee ca yooyu kàdduy farañse, emploi di xëy ak bâton yet wa, ngir nettali ne président doon serale naam démb ñu nekk ndaw ñaak wutal leenam xëy, waaye it na mu tàngalee ci aji manifester yi fi doon songi gendarmerie ak taal kër jàmbur yi. Mu ne loolee naam romb na, waaye dootu fi am, état bi dootul nangu lu ni mel. Ci Observateur, président Sall ne Yàlla baax ne kon ci musiba la ñuy tàbbi, waaye fekk na ba Sénégal doone démocratie bu mag. Ca nag mu ne njuumte la nit taxaw lu toll ni minute rek di xalaat ne ab état daa faible. Lu jëm ci liggéey bi nag ngir jox ndaw ñim xëy, président Macky Sall ci Observateur ba tey di xamal ñi nga xamante ni ñoom la dénk kuréel yooyu yëngu ci fànn woowee ne du leen muñal benn yeexite wala yaapar yaapar yi, ndax nag mu ne dafa joxe kàddoom ci kanamu ndaw ñi ak ci kanamu askanu Sénégal. Sud Quotidien ne Macky Sall génne na naam mbaquus ya, waaye yettu kel bàng ca wet ga it. Yéene kaay bi ne démb président validé na nag programme bu xëyu ndaw ñi li ko tàmbalee weeru mai, 65 000 Ndaw daañ leen wutalam xëy. Convention état employeur jëlee nañ ko 1 milliard yóbbu ba 15 ci milliard. Waa université coowaloo gafa akuk sëmbaxloo président Macky Sall ci Sud Quotidien ba tey ne dina ko dakkal, ndax nag mu ne daara ji kawe ji dub areenub xeexoo ne ay gladiateur. La Tribune ne ak président dem ca Diamniadio, chèque xaalis yi génn na de, waaye daan ya njiitu réew mi di xamal liggéeykatam yi mu dénk kuréel yi yëngu ci wàllu xëyum ndaw ñi ne lu jëm ci wàllu perte de temps du ko nangu, te it dina may gët bu baax opération yi ba xam ndax lépp ànd naa ko leerange. La Tribune xamal ñu ci weneen wàll ne njiitu Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany ajuma tey ji moom la joxante ndajeek ndawi Sénégal. Kàddu président Macky Sall ci ndaw ñi ci seen janoo démb ca Diamniadio, Le Soleil fësale ko, moom kilifa gi naan état bi du leen mas a bàyyi. Yéene kaay bu ànd ne programme d'urgence bi mébét gi mooy 443 000 xëy ak xëyal sa bopp diggante 2012 2019. Soleil xamal ñu ne 493 000 xëy taxawal nañ ko ci Sénégal. Secteur privé gi démbit président Sall woo na leen ci bay seen waar. Lu jëm ci manifester yëfi woon nag ci weeru mars, président Macky Sall ak yéenekaay bi di La Soleil ne Sénégal démocratie bu mag la, lu ko mooy ci musiba gu rëy lañ naroon tàbbi. Laas ne pexe mu gaaw bi mel ni melax bi président Sall wut ngir xëyam ndaw ñi bokk na ci data center bu Diamniadio bi nga xamante ni dina jollil lu toll ci 4600 entreprise yu nar a taxawal 17 000 xëy, teg ca li ko tàmbalee weeru mai bi 65 000 emploi ñu commencé ko ci wàllu recrutement ci lu ànd akuk lerange. Walf Fadjri ne président mu ngay digee ndaw ña ñoom di xaar lu ay gët tegu. Les Échos ne démb ndaw yi 14 diwaani Sénégal dañoo ñëwoon gaaral président seeni jafe-jafe yi dundin. Vox Populi la mu gis mooy démb président génneel na carotte ga ndaw ñi, waaye dencal yet wa Sonko. Source A lu jëm ci jafe-jafe xëyu ndaw ñeek li ko gàllankoor, njort na ci it ñi nga xamante ni ñooy mag yi taw a dem à la retraite. Source A wëlbatiku jàppee président Macky Sall champion ci wàllu recrutement troisième âge, dale ko direction générale ak conseil administration yenn yi. RTS ca la ñu ne Aprosi, ITA, Petrosen Holding, BHS, Sodefitex, IPRES, Le Soleil. Yéenekaay bi ne fu ne ay maire ak i pa ci bopp direction yi wala conseil d'administration gi. Ñu jeexale lamb ji ak sunu lamb ak sport business bi Balla Gaye 2 dugg. Yéenekaay bi dama ngay topp tànki Mouhamed Ndaw Tyson. Aziz Ndiaye ne xaalis bu bari nag lañu soxla ngir tàmbali business bi, moo waral sunu lamb ne ñetti combat Balla Gaye 2 jël na ko ci Gaston Mbengue. Observateur xaymaa ko ci milliard boo jël ñeenti cër ya benn ba ci gafa gay Balla Gaye 2. Dañuy dellu sunu lamb ak Gaston Mbengue mi dekkil ñu ne Issa Pouye, ndax 8 at a ngi mu wuute bëre. Issa Pouye, Gaston Mbengue fas ko yéene boole ak Alioune Seye 2.